Ci mboolem ñi mu seqal liggéey bi, muy sëñ Xamsatu, dégg na bi sëñ Xamsatu wootee, tudd na ko ci ngir wane ne lépp benn liggéey la. Nun itam woote bañ defoon it, xam nañ ne moom mii mooy sunu kilifa, jiituñu ci lépp. Tamit sëñ Mouhamadul Bachir mi yor kàddu sëriñ bi, moom sëñ Abdou Khadir, waxam ji tamit dong yëpp dégg nañ ko. Kon ñëpp a ngi waaj. Kon xanaa ñaan rek sunu borom dimbali nu ba li sëriñ bi bëgg ci nun mu am ko ci nun. Waaw, ndax xam nañ ne moom sëriñ bi moom lépp ngi ci loxoom. Nun nag nan góorgóorlu ba yoon bi mu ñu teg ñu mu jaral ñu lépp, te nu def ci sunu lépp, te xam ne sëñ Tuubaa kenn ku ne ci nun ni nga ko joxee sa bopp weesuwul ku yor kookos ndox ñëw fekk géej. Kookos ndox mënoo cee naan, sangu ci, fóot ci, togg ci, ba noppi di ko soxla bis bu set. Loolu kookos ndox mënu ko. Waaye boo wëlërantee géej ba saa boo soxlaa ndox ñëw jël si ko ci géej. Nun ñëpp noonu lañ def suñu diggante ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo mënal ñëpp lépp, waaye kenn mënulu ko dara. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tabarrukan moo ma tax a toog fii di yëkkati ay kàddu, waaye lenn lu may dolli ci lu aju ci li Alaaji Mouhamadou Xabban Mbakke bëgg a yëgle, wala ci ak leeral ci muy yëgle ni sëñ bi bëggee liggéey bi amatu fi, ndax ñi fi jiitu seen wax yi mat na te rafet na. Waaye nag fawqa haasal minbar as-sharif, képp koo xam ne kii Yàlla daf laa baaxee ñu ne la kaay wax fi, danaa fi wax tabarrukan. Tabarrukan dong nga tax, waaye du leneen lu ma fi indi. Sama bokki taalibe yi it ñu ngi sant bu baax a baax, ndax daal sëñ bi saa boo xamee ni bii joxe na ndigal, suñu ko defee balaa ñoo noppi rek lañ ca yaakaaroon, te ñoom seen yaakaar yi soo ko dee méngaleeg pas-pasu sëñ bi du dara, waaye dañ koy daal di gis. Ndigal lii bi mu jógee, c'est Alaaji Mamadou Xabaan sàkk woon na ci fu sama man-man toll naa ko fa yeggale ci xamle ko, muy ci dëkki kaw yeeg muy ci yëpp. Wóor na ma ne sëñ bi lam fas ñun xamuñu ko, ndax tuuti nañ ci xam pas-pasu sëñ bi, tuuti nañ ci xam yéeney sëñ bi, ndax jëf ñoo ëpp. Waaye bi ma koy yëgle, fu ma ko yëgle fu ne rek, kenn ku ne lay sa yitte wax nga ko ne waaye ndax Yàlla nangam, ñi ne ndax Yàlla jàmm am ci réew mi, ñi ne ndax Yàlla ba nawet bi de fi mu toll nangam nangam. Waaye bi ma ko waxee benn fan, ñaari fan di soññewaat, kenn ku ci nekk sëñ bi yaa ma wool sa bopp ne ma ñun de sëñ bi ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon nag Alaaji Mamadou Xaban Mbakke, murit yëpp sañ naa ko wax, ñu ngi sant sëñ bi ci di leen digal saa bu ne lu leen di amal njariñ, nga ñaanal leen saa bu ne it nag ñuy jëfee ndigal li leen sëriñ bi di jëfe di jox. May sàkku ci sama mbokki taalibe yi, saa bu sëriñ bi joxee ndigal, buñ tàmbalee ndigal bi lu mel ni ki ndigal lii tey dimanche lañ waxoon nañ ñu tàmbali ko, nañ ko topp ba ca dimanche ji altine insha Allahu. Waaye fi ne nii biñ ko tàmbalee ñaari fan rek, lu ñu baree baree bari la leen jaaxaloon te ñoom ñu fasaale ko ca, te fekk te loolu du dara ci par rapport ak fas-fasu sëñ bi. Gis nañ ci seen pas-pas, seen yéene yi aaju ja faju na, ñu bëgg xam tàmbalee yoo xamal. Sama bokki kaw-kaw yi nga xam ne ñun ay baykat lañu, bi asamaan si tawee te daj kapp, nee naa leen sëñ bi nañ ko topp ba ca dimanche ja, nañ ko topp ba ca dimanche ja. Liñ gisagum la ca des a ko ëpp fuuf, te la sëñ ba fas kenn xamut nu mu toll. Suñ teraangay àdduna ak ju àllaaxira ma nga ca. Kon nag nañ ko def ni ko sëñ bi def. Nee naa leen bu ci kenn xëy nag dese aw jiwu rek mu taw ci guddi gi ba set nga xëy di xëy ci sa tool ba te daa jàng alquran suba, jàngal alquran ba noppi dem waxtu ba nga xam ne da nga ko daa noppalu nga nekk ko ca tool ya. Maa ngi leen di siyaare tey ñaan Yàlla nañ fi yàgg lool tam ànd ak wér ak yokk zahiran wa batinan. Suñ xol Yàlla na sedd ci sëñ bi, sëñ bi xolam Yàlla na sedd ci ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi ziyaare sëriñ bi bu baax a baax. Xam naa kàddu yu njëkkati kàddu yi ndigal rek la, waaye mel na ne ñi fi jàlloon li ñu waxoon doy na sëkk, waaye nag ndigal jëfe. Ndigal nag mooy sëriñ bi daf ñoo bëggal njariñ, moo tax mu di ñu woo ci liggéey bi nga xam liggéey bi Sëriñ Tuubaa la. Te ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ab toolam mooy alxuraan. Kon nag sëriñ bi dañoo bëggal njariñ, moo tax mu di ñu woo ci liggéey bi rëy bii nga xam ne bi ñu ko tàmbalee ba léegi gis nañ suñu njariñ rek moo ci nekk. Ñi ngi ñaan Yàlla nag Képp koo xam ne alxuraan mooy sa yitte, nga gën a dolli sa farlu, gën a dolli, gën a fedd sa laxasaay, yokkaat sa pas-pas, ba buñ àggee ca bis ba nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la sëñ bi wax ne moom lay ñëw tëj xatmu bi, ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Te xam na ne buñ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, ñun liñ bëgg lépp danañ ko am. Kon nag ñoo ngi doolee soññe di woote, de xam ne sëriñ bi lii rek moo di bëggam, te suñu njëriñ rek lañuy jubal. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci baaxub Seexul Xadim, Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, te ñu ànd ko ak moom. Te Sëriñ Modou Xaban mi nga xam ne moom la jox liggéey bi, te muy liggéey bu ko yittee lool, mu am ci ndam lu kawe njortam ci barke Seexul Xadim, te ànd ko ak moom. Ñoo ngi nuyoo baax di jégalu barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyoo baax mboolem ñi nga xam ñoo yor wàllu daara alxuraan yi, ci Cheikh Mamadou Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mouhamadoul Basir moom Sëriñ Abibu ak Sëriñ Xaadidu Jaxate ngànk nekk ci bopp ba. Bu ñu leen tuddee, dañu tudd mboolem jàngalekati alxuraan yi ak fu ñu mën a nekk, seen taxawaay bu rafet. Ñun nag daanaka dañuy jël kàddu, waaye daanaka ñuy jël mënoon nañoo jëlaaleel, ndax ñi fi wax ak kuréel yi ñu ci àndal, ñenn ñu ci nekk ñoom am nañ jëflante bu rafet boo xam ne ku ci demoon mën a yóbbaale morom ja. Ndax Cheikh Mamadou Xabaan ba mu wuutoo jàmbaaram ja, Cheikh Mamoram Cheikh Mamadou Fadal, ca taxawaay yu rafet ya, ba mu dikkee fa mu tegoon tànkam fa la ko sof di ko rafetal, gën koo yaatal. Kon nag nañ ñaanal Cheikh Mamor, ñaanal ko mu Yàlla dolli koy njëggal ak ngërëm. Sëriñ Xabbaan mii tamit ak mboolem ñi koy jàppale, Yàlla sunu borom dëgëral leen, kàttanal leen ba ndigal liy jóge ci sëñ bi ñu mën ko taxaw. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu sëriñ Xamsatum sëriñ ab Sohaybu ci taxawaayam bu rafet ci xasida yi, ci saa bu ñëwee tamit ca barab ba, waxtu nekk la ñu tënkanteeg moom ak njabootam day doon lu yombal liggéey ba. Comme ni ma ko waxee rek, ñi ñu booleel ñoom benn lañ. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ne tamit ñoom du ñu ñaar, benn lañ, mu waa daayira Hizbut Tarqiyyah. Seen taxawaay ñun ak ñoom, kenn koo xam ne kenn ku ci nekk sa liggéeyu bopp sax da nga cee am dem sa moroom di ci laaj xalaat ak di ci jëflante. Kon nag bu leen sëriñ bi boolee, waxatuma ak loola. Kon nag ñi ñu sëñ bi booleel, bu ñu booleeloon ku ñu mës a gis sax, lu mu laaj ci ànd ak moom liggéey danañ ko def. Waxuma nag mu booleel ñoo xam ne ñoom ñoo bokk pas-pas, ndax liggéey bi moom Sëriñ Tuubaa rek la, ci Sëriñ Tuubaa xatut lépp, képp bépp liggéey bu ñuy xatal rax nañ ci lu dul Sëriñ Tuubaa. Lu xat du Bàmba, lu ñaaw du Bàmba. Kon nag képp koo xamante ne yaatal nga te bëgg la ca des, loolee liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Liggéey Sëriñ Tuubaa ba ñu koy liggéey nag, ñun Yàlla dogal ñu fekk féete fii jumaay Sëriñ Tuubaa ji, la ca war ci suñu bopp mooy ñu soññante ci barab bi, ñu xam war may barab bi. Ku jóg jëm si jumaa ji nga xam mu waajaat, xam ne nag war ma ci dëkk bi war na, waaye li mu war war ci dëkk bi, soo doxee jëm ci jumaa ji fa la yokkati, ndax foofu mooy xolum murid yi, foofu mooy fi nga xam ne lépp lu fa nit def lu dul noona, damaa jëlale pas-pas bi nga war am sa jëmmi Sëriñ Tuubaa, waaye doomu aadama ci bopp metti gi mu leen di metti rek mën naa jur laneen ci yow. Kon nag ñu ngi sa ku fi ñëw na nga yokk worma yi, yokk dal gi, yokk teggin yi, te xam ne barab la bu ñuy jariñoo, barab bu ñuy jariñoo, ku fa dem da ngay jariñoo, fas yéene doo fa lor kenn. Loolee nag la koy maye mooy ku fi ñëw àndal ko dal, bañ a lor kenn, te kenn ku ci nekk boo waree dugg nga dugg. Suñ demee ba lépp jeex ba ñuy génn, kenn ku nekk ànd ko dal, ba ñu xët-xëtloo. Kon nag nañu góorgóorluwaat ci yar bi ak teggin yi ci biir jumaa ji. Képp koo xam ne nag Yàlla dogal na, ndax sëriñ bi li mu woote mu jàng alxuraan, jàng xasida, sikrullah ak i bernde ak sàkk sarax, lépp bernde yooyu nag sëriñ bi moo ci jiitul boppam, wax loo xam ne moom dana ko yëkkati def ko ca. Taalibe bi tamit, ni ko Cheikh Mamadou Bassir sëriñ Abdou Khadir waxee, sàkku ci taalibe bi yëpp tamit ñu def lu mel noonu. Kon loolu dana laaj ay taxawaay. Taxawaay yooyu tax moo tax daayira Muxaddamatul Xidma laaja waajal nañ ko ci bunt yi nekk ci jumaa ji yëpp. Saa bu ngeen ñëwee da ngeen fekk ay ndaw yoo xam danañ fa taxaw, ku fa indi berne teg ko ci seen loxo, ñoom waajal nañ ñooñu ko war a séddale. Sëriñ bi daal ñi ngi la xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma moom, saa bu ndigal sëriñ bi jógee moom dootuñ xool lenn lenn lu dul li sëriñ bi bëgg, nan la ñu fexe ba mu am. Ndax ndigalul sëriñ bi suñu njariñ rek la. Ni sëriñ bi li mu ñuy digal waxtu nekk, ñun dañuy xool lenn daan ni lii de saafarawu na, waaye wallaahi gëm naa ne man lu sëriñ bi bëgg ci nun, li ñuy gis ci sunu bët matul asakaam sax, lim ñuy jariñ matul asakaam. Kon nag liggéey bi buñ ci nekkee nañ ci dugal ak sellal ak pas-pas bu yaatu, te xam ne att na lépp, te ñu ci fasaale suñu war yi dawlu yi. Liggéey bi buñ ko wootee att na lépp, att na defarug adduna, att na defarug àllaaxira. Kon nag ñu ci fasal ñi dem, fasal ñi wér dañu wér, fasal ñi fi nekk ñu tal ko te liggéey Sëriñ Tuubaa. Te liggéey bi Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na ci gis Sëriñ Tuubaa rek. Ñu ñëw fi turu Sëriñ Afiya bu sa imaam ak turu daayira Muxaddamatul Xidma, ñu yebaloon ñu ci lu jot a jot. Lu ci manqué rek ci ñun ñiy wax la, waaye lu ci mat la ci baaxu borom bi la.
Wa tabaaraka wa taala. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bokki taalibe yi, bokki jullit yi ak bokki réew mépp, ñoo ngi leen di jotali ab nuyoo ci turu Sëriñ Muhammadul Xabbaan, moom mi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa tànn mu wutu magam ju baax ja, Sëriñ Maamoor Mbàkke, yal na Yàlla dolli ay leeram. Mu dinu soññ ci alxuraan, di soññi daara yi, di ko taxaw kem kattanam. Ab taxawaayam rafet na lool ba jéggi day. Kon yal na ko sama borom ba yàggal ci liggéey bi. Kàddu yi dafa mënta ñàkk, waaye dafa mel ne li leen waroon a wax lépp ñi fi jiitu wax nañ ko, mooy soññee ci liggéey bi ak ndigal li nga xam ne moom la nu Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko fi sama borom ba yàggal ci sunu kanam te dolli ko ak wér te àggaleel ko ay yéenam, ndax li mu fas yéene mooy taalibe yépp jëriñu, jullit ñëpp jëriñu. Kon liggéey bii munu sant, nañ ci am pas pas ba bu baax, fas ko yéene ni mënu ko sante, nu defe ko noonu, tàmbale ko ci dibéer ji, bis bu set nu nekk ca ba ñuy àgg ci dibéer ji, ba àgg ca altine ja. Bu ñu àggee ci altine, noonu mu ko santaane, te fas yéene ne moom ci boppam, bu ko ak mbiram maye ak kattanam, moo fas yéene xat mu njàng mi, ñun ñëpp nan maase am ci pësteef ak yéene ak sellal bu baax, te lépp nag nu teg ko ci kaw yar ak teggin, noonu ko Sëriñ Yeesu waxee ak ñi ko jiitu. Ndax bépp bunt boo xam ne yaa nga ciy jëm ci sun borom te teggin ak yar nekku ci, la nga ciy wër doo ko ca am. Kon nan fas yéene xam ne sun yoon wi moom mooy topp ci gannaaw Sëriñ Tuubaa, mooy yar ak teggin te wéy ci ndigal. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne waroon nañ ko ci wax, waaye amuñu dara lu ñu ci war a wax. Li ñu war a wax lépp, ñi fi jiitu woon wax nañ ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërëjëf. Kon ñoo dégg kàddu yooyu nga xamante ni ci la Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abibou daaneel ak ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ko jiitu woon, muy fàttali ak di jottali ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, te Serigne Cheikh Bassirou Mbacké mu yor kàddoom fàttali ko njàngum alxuraan ak njàngum xasida mi nga xam ne dooroon nañ ko 17 fan, muy dibéer ji ñu génn. Dañ koy wéyal ba dibéer ji altine ji nag mu doon bis boo xam ne bisub njàngum alxuraan la ak xasida ak zikrula, ñu di ko def ni nga xam ne ni la ko sëriñ bi diglee. Kon ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi féetale njàngum alxuraan mi ci njiital Cheikh Mouhamadou Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal, dégg nañu seen kàddu ak melokaan wi nga xam ne moom la ñu bëgg ñu teewee ko ci bis bi ak pas-pas yi nga xamante ni moom lañ ci war a am. Di ñaan suñu borom àgg lañ ci ak jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim, ñu def ko ni ko sëriñ bi diglee, ba mboolem loo xamante ni fas na ko ci, bëgg ko ci, bëggal ko dongo yi, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb Sëriñ Tuubaa.